Laayante Biir TV mooy chaîne dénkante dëgg. Laayante Biir TV mooy chaîne dénkante dëgg.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون. عن النبأ العظيم. الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون. ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا. صدق الله العظيم.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin, nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokki internet yi ñuy seetaan ci seen bu am solo bi di Laayante Biir TV, muy seen bi ngeen taamu, ñu am ak yéen ay jataay yu am solo. Bokk ci jataay yooyu mooy émission bi jëm ci wàllu daara yi, di seeti daara alquran yi, di waxtaan ak ña fa nekk ngir xamante ak ñoom, waaye tam ngir fésal ak gaaral liggéey ba ñuy amal tam jëm ci jàngale ak yar ndaw ñi ci lislaam. Tey ñoo ngi fii ci Thiès, pencu Massamba Gueye, seet si jenn daara, daara ju am solo, muy daara Al Burhan, nekk daara ju bànqaasoo ci daaru Al Furqaan ji Sëriñ Xaadim Rasid xafisahullah jiite, nekk fële ci Mbàkke. Waaye tey ñoo ngi fii ci Thiès. Kon ki ñu dalal ci daara ji mooy ki ko jiite, ne ci bopp bi jamono ji, di Cheikh Mouhamed Fadel Pouy. Ngeen xam ko, xëy na miin ngeen ko ci ay jataay wala yeneen bind xam-xam yoo xamante ni da ngeen ci jëriñu bu baax a baax. Kon sëriñ bi, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Soxna si, ñoo ngi lay fay nuyoo, di wax mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di Sant suñu boroom subhaanahu wa taala, di julli ci ab yonenteem alayhi salaatu wassalaam, di dalal mbokk yi ñuy seetaan ci seen bi di Laayante Biir ci Lislaam, di ñaan suñu boroom subhaanahu wa taala bépp kàddu goo xam ne jóge na fi, Yàlla sa boroom def ci barke, def mu nekk loo xam ne luy jëriñ la, njëriñ lu yaatu. Kon xam naa ne sama kàddu bu njëkk foofu laa ko yemale, incha Allahu taala. Cheikh Bachir.
Ah, jërëjëf, barakallahu fiina wa fiik. Maa ngi wax sànq ni xëy na ñu bari xam nañ la ci ay bind xam-xam wala ñu yàgg jariñu ci say bind ak say jotaay, waaye du ñàkk am ci ñoo xamante ni bëgg nañoo xam kan mooy Serigne Fallou Pouye mi nga xamante ni tey mënu dara fii ci daaraam ci Thiès.
Waaw, Cheikh Bachir, wax dëgg ñu ngi sant suñu borom subhaanahu wa taala bu baax, di ñaan suñu borom mu boole ñu yokk sutura, nga xam nga moom ab dong daara boo xam ne day jàng ba léegi moom di wax histoire am, loolu nekk na loo xam ne day xaw a kersawu. Yàlla saa borom doon ñu sutura. Maa ngi tudd Fallou Pouye, dëkk fii ci Ngoundiane, jamono ji maa ngi Thiès, jàngee fale Daaru Furqaan Touba ci Mbàkke Bawol. Foofu laa jàngee Alquraanu Karim ba alhamdulilah Yàlla dimbale ma mokkal ko, ma jàng, ma bind beqi, bind kaamil, dal di fa jàng leen ci téere xam-xam majalis yi. Alhamdulilah, daal di génn foofu noonu dugg ci Maahad Al Azhar bi nekk foofu lay Touba. Yàlla dimbale foofu ma am fa 3 at, am fa lijaasa bi ñu fay am mooy shahada sanawiya. Ginnaaw gi dem naa université benn at, waaye ci ginnaaw gi laa sama xel nekkaat ci daara yi. Alhamdulilah, ma nekkaat ci njàngale mi. Ginnaaw gi it jaar naa ci ay barab yoo xam ne dama fa doon jàngale, waaye nekkoon suñu barab, ay barab yu xaw a limu doon tax koo limu noonu. Alhamdulilah, ba Yàlla dimbali ñu samp daara ji di Daaru Alburhaan ci atum ren ji.
Alhamdulilah, jërëjëf. Xam naa ni loolu gi am na ci solo bu baax a baax, ndax ku yor daara toog di jàngale day am solo lool. Ki yor doomam wala ku mu bëgg mu jàng, mu xam fan la koy yóbbu ak ci yan loxo la koy teg, ndax kooku jàng na ba war a mën a jàngale. Waaye ni nga ko waxee, wax dëgg, ala kulli xaal, yaa ngi jàngee fii ci Mbàkke, Daaru Furxaan. Ñu fàttali ni foofu mooy daara Sëriñ Xaadim Njaay Rachid bi nga xamante ni xam nañ ko bu baax a baax ci waar wu am solo boobu di jàng jàngale. Léegi kon laaj bi ci topp mooy sa daara ji naka la demee ak daara ji nga xamante ni foofu nga doon jànge, muy daara Sëriñ Xaadim Njaay Rachid xafisahullah.
Waaw, alhamdulilah, Cheikh Bachir, daara ji mu ngi tudd Daaru Burhaan, di faru ci Daaru Furqaan. Loolu nag ku ko dégg di nga laaj ne daara ji ban jàppaloo la am ci ba ñu def ko muy bànqaas ci Daaru Furqaan. Comme waaye leer nañ ko ci biir ci ne fa lañ jànge, Yàlla dimbali nañu, alhamdulilah, fa lañ jàngee lépp ci liñ jàng. Ginnaaw gi it ñu gis ne daara ji comme fa lañ jàng, fa lañ comme Mbàkke foofu lañ jàngee, daara ji ñuy sanc it day nekk daara joo xam ne programme am du génn programme daara joojee, wala ay benn benn la ñuy wute. Waaye ci kàddu moom Sëñ Xaadim mooy ba njiitu daara jële, daanaka mën naa wax ci la daara ji ubbeeku, ci la aw turam sampo it, turu daara ji mooy Daaru Burhaan. Kon daanaka daara la joo xam ne njiit la ci boppam mooy ka jiite Daaru Furqaan, la fay dox yi lay dox ci Daaru Furqaan it mooy dox fii rek. Kon daara ji benn la, mooy loolu mooy jàppaloo mag Daaru Furqaan. Kon benn daara ji la, waaye fii dañ ko fay nekkal ci Cees rek, incha Allahu taala.
Macha Allah, kon loolu am na solo, muy leeral yu am solo ci ñaari daara yi nga xamante ni bi bànqaas la ci daara ji nga xamante ni moo nekk Mbàkke ci Sëriñ Xaadim Njaay Rachid di ko jiite. Yow nga nekkal ko fii, kon fii ci Thiès, daara ji tudd Al Burhan, xanam Daaru Furqaan. Daara ji ban programme ngay jàngale? Ndax da nga jël ay internat wala ñu jàng di wàcc wala naka la demee?
Waaw, alhamdulilah, Cheikh Bachir, daara ji am na ay internat. Daara ji daara internat la, am na externat it, ndax mooy jàng di ñibbi am na fi.
Ndax ñi nga xamante ne dañoo dëkk ci koñ bi dañuy am ak ci daara ji, ak joo xam ne amoo sañ-sañ xañ leen ko, ñu ñëw bëgg a jàng si nga delloo leen. Loolu moo tax daara ji ubbil na ñi nga xamante ne dañoo dëkk ci koñ bi ci seeni ndaw bëgg a jàng. Loolu it am na fi, mooy externat, waaye daara ji internat la. Ànd ak loolu it daara ji xëy na ay bëgg-bëggam ci kanam, loolu dinañ ci ñëw incha allahu taala. Waaye daara jamono ji ñu toll nii internat la am ak externat, mooy ñuy jàng di ñibbi.
Daara ji day jël ay góor ak ay jigéen wala?
Daara ji jamono ji am na bëgg-bëggu di jël ay jigéen ci kanam, waaye jamono ji moom ay góor lay jëlagul ndax barab bi ni mu bindoo incha allahu taala. Daara ji fii ay góor ñoo fi nekk.
Jamono ji ay góor rek ñoom la ñuy jël. Góor ñi ñuy jël ci yenn condition dañ leen di jëlee, sart yi at yi ñu war a am ak yooyu yëpp?
Waaw, yéen yi dinañ ko mën a tudd ci vidéo, waaye yéen yi xëy na ku demoon ba bëgg a indi sa doom ci daara ji wala indi sa xel ci daara ji, boo jokkoo ñun ci ay numéro rek incha allahu taala danañ ko mën a leeral yeneen yi. Lu mel ni ki xale bi faw mu am 6 at bay waaj a dugg 7 at wala 7 at jëm kaw, jëm ci 12 at, 13 at, ca lañ yemale at yi nga xamante ne ci la xale bi di war a am. Waaye bu ko weesoo moom day nekk ku màggee. Waaye daara ji sartam ci loolu benn la ci sart yi nga xamante ne ci la ñuy jëlee xale. Yeneen am na yeneen yoo xam ne nag aju na ci yoo xam ne ku ñu jokk ci suñuy jokkukaay rek dañ ko gën a leeral incha allahu taala.
Alhamdulilah, loolu am na solo bu baax a baax ngir ki seetaan fekk bëggoon naa andi doomam mu xam ne fekk jamono ji ñu toll daara ji ñu ngi jël ay góor, waaye tàmbale gu jël ay jigéen. Góor ñi tamit at yi faaw mu tam ñu tàmbalee ci 6 at ba ñaata at?
Ba 13 at.
Ba 13 at, comme ni nga ko waxee. Barakallahu fiik. Daara ji loolu sax xam na dañ ko war a njëkki mooy lan mooy rôlu daara, maanaam daara ji lan mooy li mu war a def ci société bi, li mu war a jariñ société bi ci seeni doom, lan la taxawaayam daal dëgg-dëgg?
Waaw, alhamdulilah Cheikh Bachir, daara moom li war a nekk rôlam, li war a nekk maanaam li muy joué ci biir société bi mooy jàngale ak yare, di jàngal ndaw yi jullit ñi, di leen yar yarub lislaam ba bu ñu génnee ci société bi ëllëg nekk ñoo xam ñuy defar lañ, ñuy baaxal, waaye duñ nekk ñoo xam ne ñuy def leneen lañu. Loolu mooy rôlu daara. Daara ju mën a doon loolu moo war a nekk rôlam, jàngal leen lislaam. Ndax daara boo xoolee programme am, saa borom da koo tënk ci aaya boo xam ne maa ngi dégg Cheikh Ibrahim Khalil xafidahullah mu koy leeral: kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaykum ayatina. Maanaam programme bu njëkk ci daara mooy ak tilaawa, mooy taxfiir, mooy di fexe ba xale yi mokkal, di mokkal alquran karim. Wa yuzakkikum, waaye ñuy yar xale yi it, loolu ci programme daara la bokk. Wa yuallimukumul kitaaba wal xikma, mooy di leen jàngal ulumu sharia, mooy di leen jàngal xam-xamu sharia di ñuy jaamu suñu borom. Wa yuallimukum ma lam takunu taalamun, mooy di leen jàngal ulumul kawniya, xam-xam yi nga xamante ne xam-xam yi ñu xamut woon la, nga leen ko jàngal ñu mën a nekk ci àdduna nekkin woo xam ne nekkinu jaar yoon la, waaye xam ci seen diine loo xam ne lañ ci mën a jaamoo seen borom. Loolu mooy rôlu daara, te mooy rôlu daara ji it, mooy dañuy jàngal xel bi, di ko yar yarub lislaam, di ko xamal maanaam yoo xamante ne daanaka même jamono ji nga xam ne day jàng alxuraan sax ñoo ngi koy xamal yoo xam ne yu mënta ñàkk la ci diine mu xam ko, waaye duñ bàyyi ba mokkal ñu door koo jàngal yooyee. Waaw, ndax wa yuzakkikum gi moom ci digg bi la ko Yàlla sax borom teg, mooy jamono ji muy tilaawa moom mën na di ñu ko yar ci loolee, waaye jamono ji muy jàng xam-xamu sharia yi dañ koy yaraale ci loolu, yar bi day continuer moom. Loolu mooy rôlu daara ji, te mooy jàpp nañ ne moo war a nekk rôlu daara yi incha allahu taala.
Ok, am na solo lool, macha allah, muy jàngale ak defar doomu adama ak yar ko ak def ci moom xam-xam boo xamante ni mooy tax mu mën a nekk ci kaw suuf, nekkee boo xamante ni dana def li ko Yàlla suñu borom doon indee ci kaw suuf, waaye tam dana nekk koo xamante ni dana dundal kaw suuf. Loolu am solo la. Xam naa laaj bu war na njëkkee sax wala bu bokk ci war na njëkk mooy daara ji kañ la sosu, ak xam naa bu nekkee yàggut boobaag léegi lan moo la fay jot a def ci ay meññet, ay résultats?
Waaw, alhamdulilah Cheikh Bachir, daara ji moo ngi sosu ci lu tolloog 5 weer, ndax Ci njëlbeen ci weeru juillet, ci weeru tubaab, weeru juillet ci la sosu. Boobu ba léegi nag boo xoolee 5 weer la war a toll defe naa. Kon loolu yàggul noonu, ñu ngi ñaan saa borom mu def ci barke. Loolu moo tax daanaka mënuguñoo wax ne lii réalisé gul na ko ci ay résultats. Xëy na koo xam ne eggale na fi am njàngam rek, nga xam ne alhamdulilah ci semaine bi jàll la tari alquranu karim. Loolu moom fi ñëw yàgg, maam li ko fa dese woon, li ko taxoon a mu wàcce bëriwut, moo tax alhamdulilah Yàlla dimbal na ko moom eggale ko fi. Loolu daanaka lañ fi mën a mugul xanaa loo.
Waaw, fii la wàcc, fii la mokkale.
Waaw, fii la wàccee, fii la mokkale, alhamdulilah. Moom fii ñëw mu ngi toll noonu suratul Anfal. Saa borom nag dimbali na ko wax dëgg ba mu wàcce fi, mokkal fi ci diggante bi ba semaine bi jàll la wala bi ci topp la tari ci ñu wóor ñu ko déglu fële ca Mbàkke Tuuba, alhamdulilah.
Masha Allah, alhamdulilah. Loolu am na solo. 5 weer wala 6 nit mën fee wàcc wala jàng fi lu mat daanaka 20 isib, daal fi mokkal ba am ñu ko saytu ni mokkal na. Loolu wax dëgg day wane ni ab jàngalekat dëgg ngeen toogal jamono ji, wala moom ngeen seetaan yéen ñi ànd ak ñu jotaay bi. Ala kulli xaal, sëriñ bi, kon xam naa yan projet nga am yoo xamante ni xëy na ay mébét la foo xam ne bëgg nga daara ji àgg fa ci kanam, insha Allahu taala.
Waaw, alhamdulilah, Cheikh Bachir, xam nga liggéeyu lislaam moom boo ci door a tàmbale day mbébét ay mbébét yu rëy, ndax Yàlla saa borom inna Allah yuhibbu maaliya al umur wa yakrahu safsaafaha, maanaam saa borom dafa bëgg mbir yu kawe yi. Kon boo nekkee di ko liggéeyal moom del mbébét mbébét yu kawe. Daara ji fi mu tàmbalee am nañ yéene mu nekk daara ju mag, daara ju rëy yoo xam ne fi mu bëgg mu toll sax maanaam mënuñ koo imaginer. Lépp mu nekk loo xam ne luy seen lay doon, jëm Yàlla tax koo jóg, mu nekk loo xam ne luy barkeel la ëllëg, mu nekk yoo xam ne day jël ay góor di leen jàngal di leen yar, di jël ay jigéen ca anam yu rafet di leen jàng di leen yar, di leen jàngal di leen yar. Loolu nekk bokk na ci suñuy maam mbébét ëllëg yoo xam ne ak jàng même ba njàng mi sax bëgg nañ mu dem sax ba dugal njàng moo xam ne day tax nit ki bu génnee maa jëflanteeg waa àdduna ci jëflante boo xam ne bu ko lislaam may la, mu xam mu yeewu ci mbirum àdduna, waaye xam diineem, xam goo xam ne xam gu ñor la, te du laaj muy dugg muy génn feneen di dem feneen. Loolu lépp ci suñuy mbébét la yoo xam ne ëllëg ci daara ji incha Allahu taala.
Alhamdulilah, Yàlla ko Yàlla yombal te fi nga bëgg mu àgg fa, Yàlla weesale ko foofu ci lu gën ci lu defar ak nekk li amal njariñ jullit ñi, te Yàlla sàmm leen bu baax. Xam naa comme ñu ngi ci laaj yu mujj yi. Daara, ku wax daara war wax ay jafe-jafe li gën a bari, rawatina daara joo xamante ni comme ñu doog a tàmbali, comme tàmbali yàggul. Kon daara ji yenn jafe-jafe daa am, xëy na mais am na ñu ñu déglu ñoo xamante ni Yàlla may na leen ñu am fu ñu mëne ci kàttan ci mën a jàpp ci daara ji. Ñooñu bu ñu ñëwoon, fan lañ mën a jàppee pour gën laa mën a yombalal liggéey bi?
Waaw, alhamdulilah, daara ji de, xam nga daara moom daanaka du jóge ak i jafe-jafe, waaye jafe-jafe yoo xamante ne yaa ngi koy jànkonte ci liggéey bi Yàlla saa borom moom du yaa ci jiitu. Loolu nag de doo am lu dul di ci ixtisaab rek, di ci sàkku tiyaabo, suñu borom mën na cee def tawfiq, def ci barke. Teewut nag xëy na comme ay nit a ñuy déglu ñoo xam ne Yàlla saa borom subhaanahu wa taala am na ci ñooñ lu mel noonu lañuy wër na mu ko mën a waxee. Loolu it kon boo leen gaaralee loo xam ne ci lislaam la jëm waaye jëmut ci yow, loo xam ne loolu it alhamdulilah, loolu du ci yàq dara. Jàpp naa daara ji alhamdulilah am na jafe-jafe yoo xam ne kenn mënu koo tudd, waaye am na yoo xam ne it da ngay gis ne yii moom it ci mbëbëtu daara ji la ëllëg, yoo xam ne bëgg na ko lool jamono ji ñu toll, lu mel ni ki am mbaar moo xam ne ci lañuy mooy gën a yaatu ngir xale yi di ci mën a jànge. Loolu it mën na fee am, mën na fee am te amagu fi, incha Allahu taala, ak yeneen yoo xam ne xëy na jafe-jafe daara la yoo xam ne daanaka ñoo ko bokk, mustaraka la. Waaw, ku xam daara xam nga loolu moom mën du ci ñàkk. Waaw, ñaan saa borom rek mu defal ñu tawfiq ci lépp. Loolu ci barke.
Alhamdulilah, xam naa kon loolu am na solo lool. Kon yitte ji jàpp naa ne mooy ji ëpp solo nag.
Mooy mbaar mu ñuy jàng alxuraanu karim, moo jiitu ci daara, ndax ba ñuy wax daara fa ñuy toog di jàng alxuraan moo tax ñu koy wax. Kon loolu lu am solo la loo xamante ni ñu ngi tàllal loxo ñëpp, képp koo xam ne Yàlla may na la wërsëg nga bëgg koo def fa Yàlla gërëm, fay amee ay tuyaaba yoo xamante ni mën naa am du am yemukaay, xamal ni ab bunta ngi ni boo xamante ni am na solo lool, nga def ci sa alal ngir taxawal barab bu ñuy toog boo xamante ni dañ koy jàng alxuraan, alxuraan alkarim, ak di ko fa jàngal doomu jullit yi. Sëriñ bi, xam naa ak sëriñ ci laaj mujj bi mooy, laaj mujj bi mooy xëy na yan kàddu nga bëgg a tëjee, ak itam ku lay dégg bëgg laa jàppale ci sa mbaar mi ngay wax ci daara ji ak sax ci daara ji yëpp, wala yi ngay bëgg, yi ngay bañ a wax te xëy na ay jafe-jafe la, xëy na ku la bëgg a jokk ngir bëgg nga gën ci gën ko leeral, wala sax mu bëgg laa jàppale, nga joxe numéro boo xamante ni yaa koy moom daara ji, ku bëgg a dugal sa loxo ci daara ji rek, même sax bu dee ni doo woote sax nga am loo dugal la lépp, incha Allah. Loolu ban numéro la?
Alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala, moom mi nga xamante ne mooy mottale lépp lu baax, ci xéewalam la lépp di matte. Di ko ñaan suñu borom moom mu defal ñu tawfiq, defal ñu barke ci mboolem loo xam ne ñoo ngi yëngatu jëm ci, mooy di ko jéem a jaamu, waaye di ko jaamu ci téeram bi di alquraanu karim, di ko jàngal ndaw ñi, di leen ci jéem a yar. Ñu ñaan saa borom mu def lépp mu nekk loo xam ne sell la, ndax liggéey la boo xam ne nag liggéey bu màgg la, liggéey bu rëy la, liggéey la boo xam ne bu bari tiyaabo la ci bu jaam bi sellale digganteem ak boromam subhaanahu wa taala. Ndax yéen doo toog defoo dara lu dul di jàngale alquraanu karim, di xamal nit ñi alquran, xool li ci nekk ci tiyaabo ak ni mu rëyee. Loolu wax dëgg Yàlla, bu jaam bi sellalee rek mën na cee am loo xam ne luy baaxal léppam la, àdduna ak alaxira. Ci njëlbeen nag mën naa nekk loo xam ne luy metti la, waaye saa borom moom ci njëlbeen day nattu ab jaam. Nattu yooyu mu koy nattu nag ak ni mu koy doxale moo xam yooyu bu mu tax jaam bi arrière, waaye nag gëm ne lii ci la bokk, maanaam lii ci la bokk. Bu ko defee da koy gën a bégloo sax, gën koo dëgëral. Da damay wax ne nattu dafa bokk ci li nga xamante ne day dolli ngëmug jullit. Ndax yéefar yi, jullit ña ba leen saa borom nattoo ci xasatu Ahzab, dañoo wax ne hada ma waadana Allah wa rasuluhu. Bañ gisee ni mu mettee noonu, dañoo ne hada ma waadana Allah. Waxuñu mukk ne maanaam ni ana li ñu Yàlla dig, waaye dañoo ne lii lañu Yàlla digoon. Ndax xam nañ ne fi ne daanaka mbirum jullit moom ci njëlbéen mën naa metti lool. Moo tax it yonente ya, xatta jaahum nasruna googu la ko jiitu, xatta ida stayasa rusulu wa zannu annahum qad kudibu wala qad kudibu jaahum nasruna. Kon ndimbal la xaw naa yéex a ñëw. Ànd ak loole saa borom indi na ndimbalam. Moo tax jaam bi nekk ci aw yoonam bu mu yàkkamte ndimbalal suñu borom subhanahu wa taala, na gëm ne Yàlla saa borom dana ko indil ndimbalam. Bu ko defee numéro yi nga xamante ne mën nañu see jokk, dama nekk 77, 78 la bëgg a wax, 78 607 23 73. Boobu mooy numéro bi nga xamante ne kuñ ci bëgg a jokk mën nañ cee jot, ak 70 003, ñetti 0 ak 3, 95 20, 95 20 mooy suñu numéro, incha Allahu taala. Kuñ ci jokk mën nga cee jokk jot. Kon loolu mooy suñu kàddu yi mu di Cheikh Bachir.
Numéro yi am na Wave, am na Orange Money.
Waaw, am na lépp, am na, maanaam Orange bi am na Wave, am na Orange Money, waaye bu dee Expresso bi moom Wave la am. Wave la am, mooy am Orange Money.
Alhamdulilah.
Waaw, incha Allahu taala.
Alhamdulilah, jërëjëf. Daanaka la fi naa fekkum mbokki internet yi Laayante Biir TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen jaajëfal. Yéen yoon doon ànd ak ñun jotaay bi nga xamante ni mooy jotaayu daara yi. Ñu ko xayma rek, ñu ngi seet si woon tey kenn ci suñu mbokk yi, kenn ci borom daara yi, ni ñu ko xamee. Def naa dégg nañu waxtaan wi bu baax a baax, muy Serigne Fallou Pouye yor ci daara fii ci Thiès, pencu Massamba Gueye. Ku bëgg a jëflante ak moom, wala nga bëgg koo jàppale, wala nga bëgg yeneen leeral, mën nga jokk ak moom ci numéro yi mu joxe sànq, 78 607 23 73. Boobu tam ñu wax ne am na Orange Money, am na Wave, pour képp koo xamante ne kii bëgg nga sa loxo dugg ci daara ji pour lu ko jëmale kanam. Waaye tam am na beneen numéro boo xamante ni mooy 70 03
003.
95 20. Waaw, 03 95 20.
0, ñaari 0 ak 3.
Waaw, loolu mooy 03.
Ah.
En tout cas 003 ngay def, 95 20. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen soññiwaat nag bu baax a baax ci chaîne bi, ngeen gën cee jàpp, Ci di bës bouton bi jëm kaw, waaye itam di gën a abonné, ndax loolu day nekk ndimbal loo xamante ni seen bi dana ci mën a jariñu. Waaye itam liggéey bi dina gën a yaatu ba ñu bari itam man di topp li ci nekk ci ay bindi xam-xam, ndax ay jotaay yu am solo yoo xamante ni non seulement nit ñi ñu ngi jàng seen diine di ko xam, waaye itam ñu ngi ci yeewu ci seen addina, ndax ba ay émission yoo xamante ni dafay yee nit ñi bu baax a baax ci lépp lu leen di jëriñ ci seen dund adduna. Kon yal na Yàlla yombal lool bu baax a baax te ngeen jàpp ci bu baax a baax. Képp koo xam ne itam am nga loo bëgg a jàpp ci seen bi itam ci ay matériel, ndax liggéeyu YouTube beeg ñu mel noonu dafa laaj ay ku ne jàpp ci, dafa laaj ay matériel yoo xamante ni yu am solo la, yu mujjee génn dëppoo ak jamono, ngir liggéey bi gën a taaru, image yi gën a leer, son yi gën a am solo, bu ko defee liggéey bi gën a mën a jëm kanam, gën a yomb ci ñi koy déglu ak ñi koy seetaan. Kon loolu tamit ñu leen di woo bu baax. Sëñ bi, da nga amal kàddu ci loolu.
Waaw, maa ngi jaajëfal bu baax a baax chaîne bii nii. Xëy na li Cheikh Bachir wax loolu daanaka laa bëggoon a wax ci kàddu gi, mooy chaîne bii nga xam daanaka léppam daanaka ci moom ni mu ko tuddee laayante biir ci lislaam, daanaka loolu rek moo ko tax a jóg. Te boo koy topp it loolu rek nga fiy fekk, mooy ay tafsir yoo xam ne dañ ko fi jàllale, yoo xam ne lépp njëriñ la loo xam ne day baaxal ñu ci àdduna ak àllaaxiram, ak ay émission yoo xam ne yu jëm ci wàllu social la sax, mooy yoo xam ne daanaka wàllu àdduna bi lu mel ni ci kër yi ak ci même ci wet yu ne daanaka gis ñoo xam ne émission spéciale la ñuy teg, yoo xam ne li ñuy jublu mooy jàngal doomu aadama yi rek ñi nga xam ne seen nekk ci àllaaxira. Boobu seen nag wax dëgg Yàlla, comme ni ki Cheikh Bachir wax, boobu seen mat naa taxaw bu baax a baax a baax, te aajo woon na ko nag bu baax a baax, boo xam ne képp koo xam ne rek am nga loo ko mën a jàppale, wax dëgg Yàlla loolu jàppale woo jëm kii bi, waaye lislaam ngay dimbale, lislaam ngay jàppale, ndax ci jot la lislaam la bokk, mooy di jàllale ay émission, ay waxtaan yoo xam ne jëm maam dara lu dul du njëriñam, lu dul njëriñu loo xam ne njëriñu jullit ñi la, njëriñu doomu aadama yi. Kon loolu mooy kàddu yoo xam ne bëggoon naa ko ci wax, incha Allah.
Waaw, jërëjëf. Kon ñu ngi jaajëfal ñëpp ñu doon ànd ak ñun jotaay bi, di leen ziyaare, di wax ni képp ko bëgg jàpp ci chaîne bi, dem nga jël numéro bi 76 613 34 67, ngay jokkoo ki nga xamante ni kii mooy yore liggéey bi di Serigne Seye. Yàlla ko Yàlla fay te sàmm ko te sàmm mboolem jullit. Jërë ngeen jëf, bu beneen yoon incha Allah. Waaleykum salaam wa rahmatullah.